Salaam salaam, jàmbaar yi, doomi dëkk bi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax a baax a baax. Di wax ku dugg rek nga yaatal ko, ñu def benn live bu gàtt. Ñu ngi leen di ziar yéen ñëpp, di leen jaajëfal, di ñaanal ñëpp jàmm, di wax juma mubaarak. Am na ñoo xam ne sax xam naa julli nan ba noppi. Yàlla na Yàlla nangu ñaan, def ay tawféex yu yaatoo yaatoo yaatu ci barki yonent bi. Dafa am lenn rek lu ma doon wax ci sama live bi jàll rek, ma am lenn loo xam ne dinaa ko ci yëkkatiwaat, ñu fàttalikonte ko ñun ci sunu bopp. Di wax ni manifestation tey bi nga xam ni waajaloon nan ko, ñu rejeté ko. Loolu moom préfet moom loolu la baaxoo, moom loolu la baaxoo, parce que ñoom ay nit lañ yoo xam ni ñi nga xam ni mandat sax lañ am, comme ni président amee mandat, seen mandat war a jeex, ñu war a bokkaat ci ay élection, ñu falaat leen, moo xam ñu ñàkk leen a falaat ak président mii rek moo yem. Mais ñàkk a gëm seen bopp, ñàkk a nawloo seen bopp, ñàkk a wekk askan wi def ay damaan ci ñoom rek moo waral lii. Ñun nag ñoo war a xam li ñu bëgg te xam ni teel a xeex xeex, yeex a xeex xeex. Teel a xeex nag rek la sunu solution yi moo gën ci ñun ñii. Macky Sall it teel a xeex xeex, yeex a xeex xeex. Teel a la xeex, teel a xam foo jëm ak say problème ak say situation moo gën ci yow comme ni mu gënee ci ñun. Kon yàgg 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 daje bi day am. Heure bii nag waroon naa fekk, waxuma la leader yi comme lu mel ni ay ñoom Ousmane Sonko yi génnoon ak Soxna Aïda Mbodj ak ñoom Déthié Fall ak ñépp waa PDS yeeg ñoom ñépp ñu génnoon di wax. Mais teewul ñun askan wi ñoom nin amee seen programme am yoo xam ne dañ koy jiite di doxal, ñun askan wi it heure bii waroon nañoo pare ci lu baree baree bari. Am na benn coalition buñ fi taxawal, coalition mouvement citoyen le peuple. Coalition boobu ban coalition moo ko waroon a gën a rëy tey ci réew mi? Coalition mouvement citoyen le peuple. Tey mouvement citoyen le peuple bi nga xam ne ñoom Dame Mbodj, Clédor Sène, Assane Diouf, ñoom Guy Marius Sagna ak ñun ñëpp ñoo ko taxawal, askanu Sénégal, le peuple de Sénégal. Tey jii maanaam mouvement boobu rek mënoon naa libérer Sénégal. Mouvement boobu rek mënoon naa libérer Sénégal. Ñu fexe fexe ba def ay coordination yoo xam ne tey dinañ am ay plateforme yu dëgër yoo xam ne luñ bëgg a def, moo xam tey préfet nangu sunu manifestation, moo xam mu rejeté ko, teewul ñun dañuy manifester parce que dañoo pare am sunu ay plateforme. Fépp foo xam ne jàpp nañ ni war nañ koo war a mën a paralyser, teg nañ fa ay plateforme yu dëgër yoo xam ne bu nee prip gaa yi jug. Mais chaque jour ñu ci baree baree bari dañuy bëgg a créer dara, di ñu leen ciy invité ci plateau télé yi, ñuy demee tur woowu di wax loo xam ne tamit xaj na man sax xaj na waxewu ma samay xalaati bopp, parce que li may wax li may wax lu ñuy dund la ñun ñëpp. Kon ay jafe-jafe la luñ bokk, moo xam man mii di wax ak ñi nekk ci biir, Yàlla mayu leen ñu mën a wax, ñoo ci yem. Mais lii nga xam ni moom lañ bëgg te ñu gis ni am na ci loo xam ne ay vote moo ñu koy may, mais am na ci loo xam ne génn ci mbedd mi moo ñu koy may. Loolu ñaar yooyu chaque jour dañ cee war a pare. Jamono jee ci ginnaaw bi ma naan élection yi Benno Bokk Yaakaar bu ci bokkee, askan wi na ngeen fexe ba seeni bulletin balaa ñoo tëj affaire yi bay joxe résultat yi, ñoom seeni bulletin moom na nekk mbalitu dëkk bi. Loolu benn slogan la boo xam ne tey mënuñu ñoo sàcc. Moo tax bi naan ay parrainage ak yu kenn xamul, malgré nangu nan ko ba nit ñi di ci dem, mais loola wërta mën a tee tamit ñu bàcc leen ba xam ne bàcc nañ leen, kenn voteelu leen. Loola lan moo koy maye? Ñuy waxtaan.
Taxawal yu dëgër yoo xam ne chaque jour buñ jugee pour def dara, loolu dañ koy def. Jàppaat nañ ko le 8 mercredi. Te ñoom ñii nii yii ñuy def nii yépp, ñun ñoo leen ci bàyyi. Mais bu fekkoon pare nan, dañuy def sunu manifestation. Ay Bamba Fall, nit ñaa ngi demandé ay manifestation, ñoom it ñu ni le 8 dañuy manifester. Heure bii li mu def jeunesse su Médina, élection locale yi ñu génn, taxaw fi yàq Macky Sall lu nekk, convaincre jeune Médina yi, wax leen a wax ba jeunes yi votel ko, mu wëlbati ko jaay seen vote yooyu ngir intérêt yi boppam ak bopp kooyam bi. Tey jeunesse su Médina buñ amoon ful la ñaf ndeyam ba mu nekk nit, heure bii nii du fi tala nekk nit ñi naan ay manifestation, mu ni man tamit damay organiser manifestation. Looloy dëgg. Ñun dañoo waroon a pare pare goo xam ni képp ku ñu ko def doo wax, parce que doo ko tal. Dinañ jëflanteeg yow ba nga xam ne ñun ñi ko def, ñun ñi nga wor, ñun kenn duñu wor. Jël nañ suñuy matukaay, jël nañ suñuy matukaay, mais ñun ñoo leen di seetaan chaque jour ñu war ñu ba pare ñëwaat duggaat ci suñu biir di ñu def loo xam ni kenn mënu koo comprendre, kenn mënu koo comprendre. Loolu fan la tege? Nan bàyyi xel suñu bopp, xam ni réew mi mu jëm kanam ñun la, mu jëm ginnaaw ñun la. Loolu lépp mu ngi def ci suñu taxawaay ak suñu responsabilité yoo xam ni jël nañ ko fas yéene Sénégal jëm ci kanam. Mais ñun buñ amee ay leader yu ñuy déglu, mais ñun lan moo teye tamit ñun ci suñu biir ñu jéem a taxawal dara? Façon mouvement bu nekk taxawal nañ ko Sénégal, mouvement bu nekk taxawal nañ ko Sénégal, façon mouvement bu nekk taxawal nañ ko Sénégal. Mais ñun peuple Sénégal bi nga xam ni mouvement bu jug ñun la yaakaar, politicien bu jug ñun la yaakaar, mais ñun ñooñu jamonoy marché yi taxawal nañ fi benn mouvement, mouvement citoyen le peuple. Pourtant mouvement boobu mën naa libérer lépp, mais lu xew ñu créer ay mouvement, lu xew ñu créer ay mouvement, loolu yóbbuwul xeex bi fenn. Dañ fiy nekk chaque jour di wax, di taxawal yoo xam ne tey jii bëri tey am rek ñu woote dara, ku nekk jël sa 20 joxe, du ñu indil dara. Te tey mënoon nañoo organiser wu jàpp benn date boo xam ne 2 millions de personnes dañuy wàcc ci mbedd mi, parce que luñ préparé la. Préfet nangu ko day am, préfet ñàkkoo nangu day am. Loolooy pare. Bu doon pare nañ dëgg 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 pour def sunu manifestation, jàpp sunu benn date boo xam ne lu Yàlla ci taw ak lu mën a am jour boobu moom dinañ manifester ci réew mi. Xalifa général bu dee ak lu mën a am dañuy manifester ci réew mi. Loolu mooy dëgg, lu mën a xew dañuy manifester. Parce que yu baree baree bare bu demee ba nar leen a jaaxal, yu bari yu leen di empêcher ñoom ñoo koy créer. Kon nag lu ngeen créer ci sunu biir ñu bàyyi leen ak moom, mais ñun liñ tax a jug dañ koy def. Il faut que ñun ñu àgg foofu. Lu mën a xew ci réew mi ñu bàyyi leen ak moom, parce que buñ demee ba jaaxle ñooy créer situation yi. Situation yi ni calmant yi ñuy nelawloo, calmant yi ñuy dëj, ñoom ñoo koy créer. Nit ki nag boo déterminé woo ci benn affaire, da ngay wane ni da nga cee déterminé wu ci bépp boor, lu la tegal nga bàyyi ko fa, parce que lii taxumaa jug. Lu mën a doon, bu dee musiba it damay jug di xeex, xeex musiba la. Te man moom li may wax chaque jour, genn wàllu musiba, musiba entier mu ko gënal, parce que amul njariñ. Kon boo demee bay dugg ci musiba rek, bul defantu, defal lu ñëpp di gis, teg ci seen bët, xam ne yaa ko fi def. Bu nu xeex taxee jug, libéré Sénégal tax ñoo jug, amul laqatu ci rondal, amul di teg di teggi. Loolu dong moo ñu mën a dimbali. Di wax ni mercredi lañ ko jàppaat le 8, nan ko préparé waat mercredi, ñu nekkaat ci di wax rek nan Sénégalais yi préparé leen ko, ñii moomuñu réew mi. Dëgg la, ñëpp xam nañ ni moomuñu réew mi. Réew mi sunum réew a, ñu nag ñoom ñoo ko bokk, ñu amoon ci ñoom yaakaar jiital leen. Li président Sonko wax dëgg la de. Macky Sall mu nekk fi à vie, Macky Sall mu nekk fi du fekk élection 2024 yi, loolu ci ñun sénégalais yi la dépendre, mais day fekk ñu pare. Loolu mu ngi dépendre ci ñun sénégalais yi, mais day fekk ñu pare.
Macky Sall, ñun sénégalais yi, bu neexee élection 2024 du ko fekk, élection 2024 du ko fekk. Mais loolu lépp mu ngi dépendre ci sunu détermination, sunu bëgg-bëgg ci réew mi. Manifestation buñ fi créé tey, buñ dem ba taxaw ni tey manifestation bi suba la, ñu xëy ni ñu xalifa général nangam deena, bu ñu tee manifester laa leen wax. Attan na leen a rey kooku sax pour toogloo ñu sunu manifestation, parce que li ñuy xeex du seen arrangement. Guddi yi ñu toll, li ñu taxaw di ko xeex, surtout affaire de góor jigéen yi nga xam ne fan yi patron góor jigéen bu nekk, njiital góor jigéen bu nekk, chef association góor jigéen bu nekk, Macky Sall la nga koy recevoir ci palais bi. Kon am na yenn manifestation yoo xam ne arrangé wu ko, arrangé wu ko. Kon ñoom lu ne boo ko préparé, lu ne pour fomb ko, xalaat nañ pour def ko, parce que ay assassin lan, ay doomi xaraam lan, baaxuñu. Il faut que ñun ñu pare, xam ne ay saay-saay lañ ko jàmmaar lool. Te saay-saay xalaati saay-saay la am di la def lu saay-saay, xalaati saay-saay rek nga mën a am ba teggeeku ji caay-caay gii mu la teg. Loolu dongoy dëgg, loolu dongoy dëgg. Antoine mii ñu naan man loolu non daf may naqari, barke alxuraanul karim. Antoine nu mu mën a mel, am na ñu ko gën a sadik ci biir réew mi. Institution bu ko mën a fal, doole pouvoir bu mu mën a yor, am na ñu ko gën a sadik ci biir réew mi. Kon lu yoonam nekkul, waruñoo nangu tey mu siy jël ay dogal. Loolu mooy dëgg. Waruñoo toog di leen seetaan. Bu yàggee lii di raam ci ñag bi la jëm, te bu fa àggee dina fa am kër, te bu fa amee kër ba dëkk fa du fa jub. Nan wax ci sunu bopp, xam ni réew mi ñun ñoo ko mën a jële ci jafe-jafe yi mu nekk. Bu ngeen déggee tey ñuy wax yenn mbir yi sëriñ ci di ko dal ci seen kaw, tey lee am Cees, lu ne mënoon na cee xew. Lépp ci réew mi la, dama ciy wax de, lu nekk mënoon na cee xew. Muy dajab Aïda Diallo bee, ay nit taxaw ni du ci am, xa pare nan pour jox ci seen bakkan ndax liggéeyub Serigne Touba. Mais rapport yi génn tey, xool leen ñan jàpp Cees, nee nan Sénégal ba Sénégal daj, waa Cees a fi dàq tuxu yàmba, taalibey Kara ñoo fa ëpp. Ña fa taxawoon di wax seeni taalibe lan fa lim ciy daayira, amu fa ciy Tiijaan, amu fa ciy Laayeen, amu fa ciy Xaadir, amu fa ciy Ñaseen, ñoo fa nekk. Seen liggéeyal Serigne Touba ci lan ngeen koy teg? Nit koo xam ne am na programme am boo xam ne gisu leen ci seen bopp, ngeen jug ni da ngeen koy xeex. Man Aïda Diallo gi yéen foofu dong laa ko gis. Ah, Aïda Diallo nii muy toogee ci kaw, ay nit di toog ci suuf di ko joxe loxo. Bali Muntaxa def na ko fi ci màggal gi, def na ko fi daaw. Waa kër doomu sëtu sëñ Abdoulaye yi biir Touba la nekk ci ñaanuk sëñ Abdoulaye bi fi Ceddo Murid Saadix génnee di wax. Dee leen wax dëgg te bàyyi naa fekk dal ci seen kaw bu baax a baax. Lan fa doon def di tëgg ka fekk ci biir Touba? Serigne Touba daa moom Thiès, am na fay taalibe mais moomul Thiès. Am na ci yoo xam ne ay toppale la, ngeen war koo bàyyi ci réew mi. Moo loolu lépp nag li tax mu am fi doole mooy lii ñuy xeex, réew mu teguwul ci dëgg, teguwul ci yoon. Bu ko Baali Muntaxa defee dagan na, bu ko Aïda Diallo defee daganul, parce que santul Mbàkke. Loolu mooy dëgg. Aïda Diallo am na kilifa yu bari yu sant Mbàkke, lin bëgg bu ko Aïda Diallo defoon, bu ko neexee sax di tëgg Tuubaa ka sabaru te du mujj fenn. Mais yéen làppatu yi xamul, buñ dee wax nag ngeen di tëba nga dal. Serigne Touba jaral nañu sunu bakken, te chaque jour ngeen gis lu ngeen war a tayle seen bakken ngir Serigne Touba, ngeen romb ko fa, parce que jàpp ngeen ni bu ngeen ko defee musiba fekk leen ci. Gëm leen seen bopp te bàyyi ak naafeq. Naafeq baaxul, Yàlla digalewul naafeq tey, digalewu ko ëllëg. Aïda Diallo mii ngeen ŋàbbu baleen ko. Aïda Diallo balaa moo mënoon a ànd ak yéen ci xeex bi ngeen di xeex Aïda Diallo ni du dëgg. Doomu soxna yi nekk ci biir di def lu dul ñaaw, lu ñaaw ci biir réew mi, nit ñi di ko gis, wax leen ci loolu. Yow sa bakken boo ko naree jox Aïda Diallo, jox ko Abdoulaye Mbaye Peex mi nga xam ni Masalikul Jinaan bi Mbàkke yu fay di jël sunu 1 milliard yoo xam ne mu ngi ko amee ci suufu mu Wakaam gi, monument de la Renaissance bi, alal jooja Abdoulaye Mbaye Peex mu nga fa woon. Dem leen xeex Abdoulaye Mbaye Peex, nga xam ne am na fi ay doomu kilifay Mbàkke Mbàkke yoo xam ne ay politiciens ëmbal nañ leen. Abdoulaye Mbaye Peex moo leen màkkaroo. Dem leen lijjanti ji loolu. Da ngeen di gis loo xam ni Moom ngeen war a xar seen tànk tubéy taxaw xeex ko, xeexu leen ko, di ko xeex, di xeex koo xam ne li ngeen koy xeexee du dëgg, ñàkk ànd ak yéen ci seeni bëgg-bëgg la. Naan ndigal, ban ndigal? Ndigalu kan? Fii ñaari ndigal la fi am de: ndigal lu jóge ci Yàlla ak ndigal lu jóge ci nafsul nit. Ñaari ndigal yooyu moo fi am. Nit mën na laa wax ndigal lu jóge ci Yàlla, mais mën na laa wax ndigal loo xam ne ci nafsoom la jóge. Man nag lu nit teg ci sa nafsu te tegoo ko fenn, tegoo ko ci àq ak yelleef, tegoo ko ci lu ma dindil ay jafe-jafe, duma la sa wuy si. Xeex bii ngeen di xeex Aïda Diallo ci yoonu murit yi, du ngeen ci am ndam, parce que du la tax du ngeen ci am ndam. Yéen ñi toog nii, picc yu ndaw yi, làppatu yi di tëbaka dal, di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, seeni kilifa yi ngeen di raamal ñooy dooleel ab Aïda Diallo. Loolooy dëgg, xam leen ko. Loolu mooy dëgg, xam leen ko. Bu ngeen ko xamee loolooy dëgg, bu ngeen ko xamul loolooy dëgg. Comme li may wax sama mbokku laayeen ni ñuy mer, problème yu fi am ñooma. Gis ngeen lii am ngejj ga, yéen laayeen yi, suuf si gis ngeen ni samp nañ fa ay kirtinding, tàmbali di ko jox ay nit. Lan la ay kilifaa ko def? Am na live boo xam ne fii laa taxaw saaga Mamadou Lamine ak Jal, laayeen yu bari di ma tam dëmm, mais ay doomi xaraam lan, looloy dëgg. Jal ku ñaf ndayam la, ma waxati ko. Jal caw ku téegal ndayam la, ma waxati ko. Jal caw ku ñaf waay ku waay jal moo teppi sarum ndayam, looloy dëgg. Encaissé na fa 60 millions moom Mamadou Lamine, 60 millions encaissé nañ ko fa, ak liñ fa encaissé ci yépp ma danay sox fa encaissé waat nañ fa 60 millions yoo xam ni ci appel bii passé la, ci appel bii passé la, ci lañ fa encaissé 60 millions. Talla Gadiaga tamit encaissé tamit 60 millions moom tamit ci benn coopérative bu naan Siam, boo xam ne nee nan état de Sénégal moo leen jox libération foofu, moo leen la da libéré 3 hectares foofu. Talla Gadiaga ñëw dugal leen ci suufu Ngejj ga gi, mais ñàkk a lew gu mu lewul moo tax waa Siam dik ko 200 millions ak ay terrain, yëkkati 60 millions avance ko. Ba magu caw fi mu ne 60 millions yooyu jox nañ ko ci, mu nga Malika toog di daaju jënd ay piccam comme picc yi Macky Sall def ci palais bi. Tey magu yooyu la jënd dugal biir këram ñaari peer ci alal joo xam ne communauté Layène bépp ñoo ko bokk. Lii lan ni kenn du ko wax, lii lan ni ku ko wax dangaa réew, ñiy def lii lan ni ku wax ba saaga leen yaa leen gën a bon, yaa leen gën a réew. Moo tax bu ma déggee Mamadou Lislam Massa Malika naa féq bu non, Mamadou Lislam naa féq bu mag la ndekete. Ñun li tax ñu taxaw jël suñuy responsabilité, maa ngi jéggalu. Comme ni Yàlla dogalee am ñoo xam ne mënuñu wax, wax dafa metti quoi, mais dafa am nit yoo xam ne ay naaféq lañ. Te pour nga xam ne ay naaféq lañ dëgg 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 dëgg, il faut que nga nekk ci mbir moo xam ne dañ ne kenn du ko laal, ci ngay xam ne ñii ndeke ay naaféq lañ. Dëgg goo xam ne war nañ koo wax balaa ngaa xam ne ay naaféq lañ, ngay wax di wax ba yegg si nag ci loo xam ni dëgg la joo xam ni bu dee dëgg rek la ñor di nga ko wax, mënoo koo ñàkk bañ a wax. Ci ngay xam ni ñii ay doomi xaraam lan, ay naaféq lan. Moo tax Mamadou Lislam Massa Malika laa wax, Mamadou Gadiaga sama mbokk moomu ab doomu xaraam la, ab naaféq la, maa ko wax, ab naaféq dëgg la. Léegi Mamadou Lislam yow ma laaj la, 60 millions yi nga xam ne Jal Caw ak Mamadou Lamine mi ngay défendre encaissé nañ ko ci ngejj gi nga xam ne tey communauté Layène moo ko moom. Mamadou Lislam yow loo ci xam, loo ci wax? Ndax ñooñu jëf ju bon jooju ñu def, ndax jëf jooju noonu teppi yi may teppi seen sarum ndey moo ko gën a yées? Loolu laa lay laaj. Yow ab naaféq dëgg nga, te lii ngay dund ñu naan la Mamadou Lislam te nga nekk naaféq bu sàngu, barke alquranul karim boo ko tuubul Yàlla téegal sa ndey safara. Man maa la ko wax. Bàyyi leen seen naaféq gi ngeen nekkee. Nit mën nga koo dimbali, ay Mamadou Lamine yii, ay Baye Njiin Thiaw, ay Seyna Laay yii, li ngeen magantee bariwul, ay génération ngeen xamante, waxante leen dëgg. Ngeen nekk fi di mbuboo diina ji, Di jël turu diine ji di ko sol, ñu leen di wax ay nitu diine te ay naafeq ngeen. Képp ku fi nekk di def loo xam ne Seydina Limaamu bëgg ko, Serigne Touba bëgg ko, Seydi Hadji Malick bëgg ko, Mambay Gadiaga bëgg ko, ngeen taxaw ni nañ ko suturaal. Loolooy sutura. Mamadou Lislam yaa naafeq. Te man li ma gën a metti ci sa wax ji, yaa ma ko wax de, nga ne sang yi, te ki nekk ci sama ginnaaw sax wax nga ma ko ni moo nekk ci sama ginnaaw di ma wax lii may wax ci kaw sang yi, te man wurumaa dal ci kaw sang yi. Yow am naa féq nga, parce que li tax nga nekk naa féq, yow fonk nga sang yi, weg leen ba lépp lu nu wax wala lépp lu nu dox man dama cee war a noppi, wuruma koo wax. Kon yow nan nga war a xalaatee ni ku ne ci biir sang yi la nit jóge ñëw di ma wax? Kon yow am naa fekk nga respecté woo sang yi, parce que bu fekkee dama leen di wax lu ñaaw kaneen ba ma war cee mën a noppi, kaneen ku jug di ma ko wax ma koy wax nga xam ko, kon yow war nga cee noppi. Waaye yaay naa fekk. Te tey la ajuma nag, leer na ma ne yaa nga sol sa ngaddub garaam bu nag di xëbër xëbëri, te naa fekk bu mag nga. Ngir Yàlla bàyyi leen nekk ay yéefar yuy dox tey jàpp ko julli. Dindi leen seenu bopp ci réer. Looloo tax Seydina Limaamu mi ñuy tuddawoo ni mën a démb mën a tey, parce que réer gi nit ñi nekk la. Looloo tax Serigne Touba ñëw fi, looloo tax Seydi Hadji Malick ñëw fi. Te yooyu yépp buñ fi tënku woon, lii ñuy xeex ci réew mi pour réew mi am àq ak yelleefam duñ ko def. Dinaa def spécial live ci communauté Layène, gën a ñëw ci Mamadou Lislam, gën a ñëw ci millions yi nga xam ni tey lekk nañ ko ci communauté Layène, te communauté Layène bépp bokk ko, mu waroon leen a jariñ. Dinaa ñëw ci Jal Caw ak Mamadou Lamine, dinaa ñëw ci Magu Caw lekk na ci, dinaa ñëw ci Aline Diagne lekk na ci, Talla Gajaga lekk na ci, nangu soirée mi ma saaga woon fii ni ko bu ma la gisati ci samay direct lekk na ci. Muudu muudu boo xam ne yaa ngi dem ak a ñëw, am expérience ci diaspora bi, ñëw ci sa commune war ko exploiter, ndaw ñi am liggéey defoo ko, nga ñëw di lekkaat ci alal ji nga xam ni commune bi jeunesse baa ngi semé, mu am ay ndóol, am ñoo xam ne bu tawee seen kër yi ndox mi nangu ko, nangu yaa toj ci saru ndey. Yéen ñooñu ñépp dinaa ñëw ci yéen. Yéen ñooñu ñépp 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 dinaa ñëw ci yéen. Ngaala ñaa mi fi taxawoon di xeex naan Malika lu ne mu wax ko Talla Gajaga, ab terrain lañ ko jox, ba mu ko jaayee ay 11 millions xawma 12 millions, booba la tëj gatam, kenn déggatu ko, kenn déggatu ko. Moo tax lii am ci réew mi dafa jot ñu jàmmaarloog yéen, jële ko ci réew mi, parce que ñun ñoo ko mën a def. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di wax encore une fois ñu préparer manifestation le 8 bi. Xam ni bu fekkoon pare nan àgg fi ñu war a àgg, ñu accepté ko, ñu ñàkk koo accepté, teewul ñun dañuy manifester parce que moo ñu tax a jóg. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di leen jox seen wàccuwaay. Ma am leneen lu may waxaat. Man xalifa général de Layène Doudou Makhtar, man xawma woon ne ndekete yow da ngay envoyé ay message. Maa ngi ak sa message, maa ngi ak sa message ci sama téléphone, maa ngi ak say message ci sama téléphone, sa message. Boo ko deful nag, kon nit moo la infiltré di envoyé message ci sa tur di laajub xaalis, parce que lu mel noona la Jal Caw ak Mamadou Lamine def ba encaissé seen 60 millions ci suuf suñu jox communauté Layène ba toog jàpp seen ñàmbur. Jal Caw dañ koo plainte, dañ koo porté plainte. Dinaa ñëw ci promoteur yi nga xam ne porté nañ plainte Jal Caw ak Mamadou Lamine, parce que Mamadou Lamine li ngeen ko doon gis ministre de l'intérieur ay porte plainte la. Te Macky Sall nii woo na xalifa bi, woo na ko ba mu wuyu ko, mu ne ko maytul Jal Caw, c'est un élément dangereux. Lu leer laa leen di wax, communauté Layène man na maa wax ci réew mi ay fausse information, mais communauté Layène duma ci wax fausse information amul. Réew mi nag mën na maa juum ba wax ci loo xam ni mën naa bañ a nekk, fekk ni ma ko jotee la, mais communauté Layène duma ci wax lu nit di dindi. Loolu damaa bëgg ñépp xam ko, ñépp xam ko, damaa bëgg ñu xam ko. Duma ci wax lu nit di dindi.
Mamadou Lamine moo yàq communauté Layène, moo Jal Caw. Jal Caw dem na ba Malika kër sëñ Ablaye di leen jéem a convaincre, di leen gëmloo ni suuf si yéen yéen a ko moom, mais coow sax dafa mujj am moo ko fa topp. Man mii nag toog fii di wax, donte maa ngi tuddi seen sari ndey, billaahi jàmm ji ma leen yéene ku dul Yàlla yéenewu leen ko. Ku dul Yàlla jàmm jooju Yàlla rek a ma si jiitu, ku dul Yàlla yéenewu leen ko. Te lii ma leen di wax lépp di ko dal ci seen kaw, di ngeen ko teg bët te du yàgg. Bàyyi leen ci xel bu baax a baax. Ñu ngi nuyu ñëpp di leen ziar, di leen wax ni dinaa ci def live spécial, indil leen ay tur jarbaatu jal yi nga xam ne ñoo ngi ci paparaan jur seen yaay, ñooñu ñëpp dinaa indi seen tur. Képp ku ci laal dinaa indi sa tur. Képp ku nekk Malika, 60 millions yi nga xam ni waa Siam dugal nañ ko ba Talla Gadiaga encaissé ko ak ñoom Magu Caw, 60 millions yooyu képp ku ci lekk dinaa indi turam. 60 millions yi nga xam ne tamit Jal Caw ak Mamadou Lamine ñoo ko teg dil ci suuf si nga xam ne jox nañ ko communauté Layène, dinaa ci indi ay leeral ak ñin ko àndal ak ñi ci lekk ñépp dinaa ko indi. Dinaa leen ko wax, wax leen seeni tur ak ka leen jox xaalis bi, fam leen ko joxee, nan lañ leen ko joxee, ci turu kan lan ko laajee ñu jox leen ko, ñu toog teg ko ci seen bopp koy yi di daaju. Maa ko wax, ay doomu xaram lan. Yow nag Jal Caw, ndate mi nga xam ne France la nekkoon te ñëw ànd ak yow dem ba xalifa bi am lum ko nommé ci leen wax. Ndate moomu dinaa leen wax lan la nekke woon France ak lu ko fa jële ak guddi yi lan lay dund ak Jal Caw. Dinaa leen ko wax lépp, day leer, dama leen koy wax ngeen xam ko. Moo xam lu baax la, moo xam lu bon la, na leer. Yaa ngeen jëf.